Ma léegi ba léegi gars yi bàyyiwuñ nag.
Non, instant yi dañu leen bëgg a génnee stade.
Ba léegi, est-ce que xam nga ni lii dafa gën a motiver ñi nga xamante ni mooy supporters yi?
Non, waaw, parce que.
Sénégalais daa bëgg koy buntu xatal.
Non, gis nga lii nii. Lions yi bu ñu ko gisee sax dañuy gën a fas jom. Dañuy xam ne seen supporter dese la tuñ leen dara. Ku gis li xew tey xam ne supporter sénégalais dese la tuñu dara dara li nga xamante ne ni mooy marocain yi. Mooy seen dëkk. Ku gis sénégalais yi nu ñu def tey, teel a yeewu 10 heures mu fekk leen ci stade bi, match boo xam ne final la. Ñu waroon ñu bàyyi ba 16 heures ñëw, ñu ñëw fi 10 heures malgré que amuñu billet, mais ñu teel a ñëw, ñiy takk seen i drapeau, ñiy sol seen i maillot, ñiy sol seen i dossard, ku nekk sol loo xamante da lay wane ni yow nga dégager sa fibre patriotique, nga dégager sa fierté sénégalaise. Day wane ni supporter dese la tuñu dara li nga xamante ni ñooy joueurs yi. Léegi nag joueurs yi ñoo ñu desel, ñoom li ñu desel mooy coupe bi, mais ñun supporter yi gàcce ngaalaama, lu ñu waroon def def nañ ko. Balaa nga doon xam loolu, gars yi ubbi woon stade bi ne gratuit la. Balaa Marocain yi du ko feesal, ñun ñu feesal ko.
Sénégalais yi feesal ko.
Lu leer laa la wax.
Parce que pratiquement ñaata Sénégalais démb ñoom ñoo jugee ñoo Sénégal pour ñëw soutenir équipe bi?
Vol amul depuis barki démb.
Mais xoolal, xoolal.
Depuis barki démb vol amatul.
Économiquement, gis nga Coupe d'Afrique.
Gars yi, ils sont obligés ñu jaar Gambie pour ñëw, pour wane ne la Sénégalais yi nu ñu bëggee football, nu ñu passionné ak li nga xamante ne mooy CAN bi, fi nga xamante ne fa lañ ko teg. Parce que dañu xam ni c'est le moment. Gis nga, équipe day toll ci ay moment yoo xamante ne moment fort am la. Ñun dañu toll ci période boobu boo xam ne Sénégal dafa nekk ci ay moment fort am. Gis nga, depuis 2015 l'équipe nationale dafa nekk ci ay moment fort am, dafa nekk ci ay bidéo am. Moo tax ci bidéo yooyu ñu nekk dañu war a jël le max. Jékki-jékki beneen pays Afrique mooy nekkaat ci ay moment fort am. On a une génération boo xamante am na ñoo xam ne ñu ngi waaj a nekk ci fin de cycle. Ñu ci Koulibaly, ñu ci mel ni ñoom Gana Gueye, ñu ci mel ni ñoom Edouard Mendy. Kon moment boobu dañu war a profiter le maximum de trophées, parce que moment boobu du éternel, day jékki-jékki jeex.
Football moom cycle la rek.
Football cycle la. Égypte teg na fi trois CAN. Ana Égypte léegi? Mohamed Salah, depuis mu ñëwee Égypte ba léegi munul jël trophée. Xoolal moo avant Mohamed Salah di ñëw Égypte, 2006, 2008, 2010, trois finales la teg la, jël trois coupes. Dafa nekkoon ci ay bidéom, nekk ci ay étoile am. Ñun nag Yàlla defal na instant Afrique ñun ñoo nekk sur le toit de l'Afrique. Boo demee ba Marocain ñoom seen jëmm bopp, seen entraîneur di jël Sénégal référence, naan ñun waxuñu finale yi, mais dañu bëgg a def comme Sénégal li muy def, parce que Sénégal à 4 4 elle est allée en trois finales. Kon final bi ñun ñu jël ko ñàkk ko jël yëpp garaawul. Xam nga lan moo garaaw? Non, ñoom laa wax, ñoom ñoo wax loolu. Seen entraîneur si boppam moo ko wax, moo ne ñoom final bi ñu jël ko ñàkk ko jël yëpp garaawul. Waruñu toll ci dañu war a jël final bi par force, war a toogaat benn 20 ans di galère wala benn 50 ans di galère, mais dañu war a jéem a roy Sénégal, def li muy def, fexe ba chaque compétition ñu ñëw dem final. Bu demee final, bu ñu yàggee dem, par force dañuy jël di jëlaat di jëlaat di jëlaat. Kon boog seen entraîneur bu demee ba jël Sénégal comme pays modèle, da ngay wax ni Sénégal fu mu toll. Léegi nag ñun fu ñu toll nii, jël benn coupe dafa tuuti. Sénégal fu mu toll nii, def nañ trois finales, bii mooy nekk suñu quatrième finale. Dañu war a jël au moins deux, perte deux. Comprendre nga? Dem nañ quatre finales en tout, dañu war a jël deux, perte deux. Bii mooy suñu quatrième finale de toute compétition confondue. 2002 lañ njëkk a dem finale, perte ko. 2010, 2019 finale, perte ko, perte ñaar.
Perte ñaar.
Dem 2024 ñu jël. 2026 demal finale, dañuy jëlaat ñaar.
Dañuy jëlaat ñaar.
Dañuy jëlaat ñaar, muy perte ñaar, jël ñaar, nga équilibré am 50-50.
Jël final, jël mondial.
Non, loolu yëpp mën na ne.
Jël final, jël mondial.
CAN bi nañ ko jël ba pare.
C'est possible.
Yow Marocain dama leen mere.
Am nañ potentiel.
Ñu jël suñ joueur yi dugale ko ci casa voyageur, loolu moo ma métti. Sadio Mané nu mu amee importance ci Sénégal.
Monsieur, Nous, je suis sénégalais.
loolu moo ma métti nag.
Je suis fier. Pourquoi? Pour bloquer les billets. Pourquoi ça? Pourquoi? Nous, je suis sénégalais. Donnez les billets, donne-moi les billets pour rentrer les stades. Donnez les billets, donnez les billets, donnez les billets. Ok. Mon ami, mon ami, donnez les billets. Dinañ waaw.
Maa ngi gën a xoolal bee ñàkk bee dañuy gañ incha Allah. Gis nañ fi lu nekk. Stade Martyrs mooy fii lañ dajoon Congo moo gën a métti fuuf te dañoo gañee jël ndam li. Xoolal bu ñu kenn yox yoxal dañuy jël ndam li incha Allah, dara du xew tous.
Sa waay lu mu tudd, depuis sànq ba léegi ñu ngi fi taxaw, mën nañoo am billet, mais nag Yàlla baax na quoi. Nañ ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam, ndam bu sedd guy. Gaynde yi nañ xam ne ñu ngi seen i gannaaw. Minen caggal maɓɓe si Allah jaɓi, ma moƴƴu si Allah haaji.
Waaw, comme ni ma ko waxee rek, amuñ lu ñu neex. Fajar lañ yeewu ñëw ba fii nii, jógee gu sori ñëw taxaw fii.
Amuñu bee, dugguñ si stade bi. Mais bon, métti na trop, mais dañuy ñaan joueur yi ñu gagné ko, yóbbu coupe bi Sénégal, incha Allah. Dina ñëw de, ñu gëm nañ loolu. Amul Maroc, amul dara, dañuy jël coupe bi yóbbu ko Sénégal bu neexee Yàlla, incha Allahu rabbi. Naar imbécile lañu, wax leen loolu.
Ici waaw, ñun dañoo jógee ba Casa ñëw Rabat pour seetaan match bi, mais gars yi ñëpp am nañ xaalis pour jënd billet, mais problème mooy dañoo gisul benn billet. Waaye te am na billet yoo xam ne gars yi fi ñu ko yóbbu nii di ko jaay dafa seer, lu am ñoo xam ne gars yi duñ ko jënd. Loolu mooy yoon billaay. Li dëgg di yoon mooy saay ñu tëj stade bi, c'est presque Sénégal dugg, parce que Marocain yi li ñu bëgg mooy fees dellu si stade bi. Sénégalais joueurs yi buñ gëstoo duñ gis kenn si stade bi.
Duñ ko nangu.
Loolu du yoon.
Du yoon.
Waaw, dañoo war a dugg si.
Waaw, salaamaaleykum. Ñun ay sénégalais lañ, yaa ngi dégg, ñooñu nii ñëw si stade bi bëgg a dugg, Marocain yi bloqué seen stade bi. Ñoom instant bi dañoo programme li bu yàgg, parce que xam nañ ne Maroc day qualifié, ñu teel a bloqué billet yi. Am na loo xamante ne suñu fédération bi ñoo ngi nalaw, ñoo ngi nalaw nag. Waaw, ñoo ngi nalaw de. Ñun public bi dafa war a jouer si stade bi. Waaw, ñun dañoo war a dugg si biir stade bi, supporter suñu Lions yi ñu gagné. Waaw, parce que Marocains yi ñoo leen mën aller retour, aller retour ñoo leen mën. Am na loo xamante ne fédération bi waru koo seetaan. Waaw, ñun ñoo ngi nii ñëw si stade bi, yor suñu xaalis bëgg a jënd billet, ah, ñoom ñu bloqué affaire yi. Am na loo xamante ni du yoon. Waaw, bu leen neexee nag nañu feesal stade bi yëpp, waaye du tee, incha Allahu rabbi. Ah, guddi guddi Sénégal, wallaahi ñoo leen mën. Barke Xaadim Rasul, sénégalais bu leen tiit, bu leen ragal. Marocains yi instant dañoo tiit. Instant li tax ñu bloqué billet yëpp dañoo tiit, tiit kese moo tax ñu bloqué billet yi. Waaw, ñoo leen mën aller retour, aller retour ñoo leen mën. Bu soobee Sëñ Touba ñoo ko fa am bu xaaree ño. Ah non, non, Sénégal pour l'instant nii ñun suñu équipe bi, waxuma 3-0 sax, ñii ñoo leen mën. Même bu ñu leen dóoree 1-0 sax, ñii béygoo ma ñoo leen mën aller retour. Ah, tam Maroc day génn. Man attaque, man at ñoom man ñoom jeu bi ñuy joué nii, maanaam daf ma neex, daf ma arrangé, parce que man équipe buy génn moo ma arrangé, parce que attaque bi ma yor dafa fort. Égypte 90 000 ma téye ko, 90 000 nangul génn, parce que xam na ne buy génn ma koy duma. Mu taxaw si ay kaam fee temps la Sadio Mané lijjanti affaire yi. Waaw, Marocain instant yi tey, barki Sëñ Touba, buñ génnee dañuy encaissé. Sénégal, bu leen tiit, bu leen ragal, incha Allah war ndam li ñoo ko fa am. Ndam rek, ndam rek, ndam rek. Waaw, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Baye Galas Mbacke Sindidi. Waaw, sama yaakaar tey ak ëllëg, maa ngi koy ñaanal Yàlla na Yàlla yokki leeram. Jërëjëf.
Man de Marocain yi laa mere, ñu jël suñu joueur yu baax yi dugal leen Casa Voyageur, loolu moo ma metti man. Waaw, Casa Voyageur, c'est pas normal. Waaw.
Non, dama wax erreur famille.
Gis naa fi ñoo xam ne moom ni ñuy communiquer moom.
Waaw.
Gis naa fi ñoo xam ne communication yi con lañu communiquer, ay billets dañu ko jox seen.
Waaw, di wax ne depuis ce matin on est là, ñu ngi toog fii nii, policiers yi écarté nañ ñu fii yëpp. Voilà, maa ngi dégg gars yi di wax naan ay à cadre billet, mais problème mu billet loolu moom c'est trop tard, loolu mënatuñ koo régler, mënatuñoo am billet quoi. Mais le plus important mooy ñu bàyyi woon ñu fii ñu taxaw sax, xam nga, mën a am ambiance tuuti pour bu suñu gaynde ñëwee ñu mën leen a civiler tuuti, dooleel leen, xam nga. Mais regarde là, xoolal fu ñu dugal instant yi nii, ñu ngi ñu dugal fii, policiers yaa ngi dugal fii, mënuñoo génn, mënuñoo am benn accès pour fii nii. Stade baa ngi nii, amul benn sénégalais boo xamante ni war na fee mën a dugg. Ñoo ngi jógee, ñii ñu ngi jógee Casa, ñii jógee Sidi Mahrouf, ñii jógee ko Insiba, waaw, Tasaruf, fépp kenn mënul jàll. Li tamit xam nga, je ne sais pas, suñ fédération aussi nelaw nañ, consulat Sénégal aussi nelaw na. Waaw, cadre bi nag moom wax dëgg Yàlla moom mënatuñ ci dara quoi, parce que c'est trop tard, jàll na ba jàll, mënatuñoo wax ci affaire bi dara. Mais li rafetoon ba xamante ni ñi rafetal ko, continuer organisation bi, ñu bàyyi ñi fii, ñi xaw a def ambiance tuuti, mais instant yi mënuñoo def ambiance, mënuñoo def dara, ñu dugal ñu ci benn ruq foo xamante ni ci gare bi, ça c'est incompréhensible. Boo xoolee fii ay sénégalais kese ñoo nekk fii, ñoom ngeen di gis ñu dugal leen ci ruq bi. Tout ce qui se passe là di dugg ci stade bi, ils sont des Marocains. Tout ce qui est ici, ils sont des Sénégalais. Ça là, lii aussi xam nga, c'était image boo xamante ni c'est pas un bon image quoi, entre le Sénégal et Maroc. Ça c'est pas normal aussi.
En plus ñoom buñ jugee ñuy woote que ne Sénégal et Maroc sont des frères, sont des frères boobu noonu dañ koy wax, mais yegg si wu si seeni xol quoi. En plus man su ma gisee ku naan naar baax na, man damay xaw a jaaxal quoi, parce que nekkul fi. Lii aussi dana jàngal ñu bëree bari bari pour la prochaine fois, ñi nga xamante ñi ngi nekk Sénégal wala feneen ak feneen di wax naan Marocains yi ils sont sentis sont à côté du Sénégal, mais c'est des faux, waaw, c'est des paroles yoo xamante ni nekkul si seeni biiru xol quoi. Voilà, lii nag dafa nekk loo xamante ni lu ñaaw la ci équipe nationale war a finalu doomu Sénégal ñu dugal leen ci ruq yoo xamante ni kenn mënul xam, mënuñoo dugg ci stade bi. Donte nañ mënuñoo dugg ci stade bi, nañ ñu bàyyi fii nii ñu civilé tuuti, xam nga. Donte ne mënuñoo dugg ci stade bi, ñu bàyyi ñi fii nii sax ñi jéem a civilé tuuti, mais bàyyi ñi fii nii ñu dugg fii nii, loolu normalul, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, di wax ne lii état bu Sénégal, fédération Sénégal, consulat Sénégal war nañ cee jéem ay pexe pour la prochaine fois. Voilà, lii rafetul, lii rafetul, franchement rafetul. Waaw, man du ma blâmer CAF, du ma blâmer kenn, mais je parle état bu Sénégal ak consulat bu Sénégal, fédération Sénégal, pour la prochaine fois lii mu bañ leen a dalati. Gisuñu billet, même buñ gisee billet mënuñ ko jënd parce que les billets sont très chers. Parce que tey duñ jël ay lu mat 10 000 dirham, 11 000 dirham di ko def ci ticket. 10 000 dirham war na mën na la yóbbu Sénégal nga dund fa yaag sa famille. Kon doo ko jël di ko def ci loo xamante ni am na ñoo xamante ni aussi buñ ko gisoon sax mën na leen koo jaral. Am na ñu jógee ba Italie, France, Espagne ñëw fii pour mënuñu pour dugg ci stade bi, mënuñoo gis billet. Ñoom aussi ñu ngi leen dugal fii ci ruq bi nii, loolu normalul. Gisoo fi benn naar buy traversé fi, benn marocain buy traversé. Waaw, marocain yëpp ils sont l'entrée à l'stade. Tout ce qui est ici sont des Sénégalais. Lii aussi normalul, franchement, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, wax dëgg Yàlla, lii moom c'est pas normal. Waaw, normalul tey, normalul ëllëg. En plus fii nii ñu ngi ñu fi bëgg a jëlee aussi, nee nañ dañ fiy jugee. Waaw, ñi nag Sénégal jaral nañu. Ñoom nag ñu ngi romb di ñuy yooxoo di def lu nekk, xam nga. Dëgg la, mën nañoo yooxoo noonu di ñuy ñaawal avant match, mais après match incha Allah si kàttanu Yàlla ñoom ñooy mujjee jooy. Après match, les Marocains vont pleurer, les Sénégalais vont sourire. Incha Allah, incha Allah, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam ci kaw Maroc, ndaw lu sedd guy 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 guy. Waaw, ñun aussi xam nga Sénégal aussi dañoo nekk pays boo xamante ni pays bu discipline la quoi, yar ak teggin ci lañ ñu yar, moo tax mënuñoo def benn kii, benn yëngu-yëngu, benn mouvement. Waaw, mais ça là c'est pas normal. Voilà, même suñ bis yi ñu indi woon dañ leen a dégager fii pour ñu génne fi. Bis yaa ngi nii, gis nga bis yi ñoo leen, waaw, bis yi ñoo ñu indi, dañ leen a dégager pour ñu génn fii. Ah, lii normalul, ça c'est une mauvaise image quoi, c'est pas une image boo xamante ni normal na daal, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, même buñ ñu mënul bàyyi, amuñ billet, mënuñoo dugg ci stade bi, loolu dëgg la, gisuñu billet yu ñu jëndee, gisuñu billet yu ñuy jënd, mais nañu bàyyi ci biti ñi civilé yëngal. Ah, en plus di wax fédération Sénégal aussi nañuy jéem a indil fii ay écran ñu mën a seetaan match bi, parce que ñun moom ñoo ngi fii de 20 heures, même match bu doon jeex 0 heure tamit ñoo ngi toog fii nii, jaral nañu ko, jaral nañu ko. Match buy jeex 20 heures, buy jeex 0 heure, 1 heure du matin, jaral nañu ko ñu toog fii, parce que ñun ay Sénégalais ñu, on est fiers d'être Sénégalais. Waaw, wax dëgg fa Yàlla, franchement lii métti nañu trop trop trop, métti nañu ba si kanamu Yàlla, mais yàlla na Yàlla ànd ak ñun, may ñu ndam si kaw Maroc incha Allah si kàttanu Yàlla. Waaw, franchement nee na moom man ma waaw am sama waa ji, man moom franchement wax dëgg Yàlla su ma continuer damay kii quoi.
Waaw, Papa Ngagne Ndiaye ak madame Ndiaye, madame Papa Ngagne Ndiaye ak madame Ndiaye, ñu ngi leen di interroger si béy fii. Gars yi béy ñu koy yokk ba mu seer lool, gisoo ñi fi taxaw ñëpp dañ ko bëgg a jënd, mais gars yi li ñu koy jaay dafa seer. Waaw, kon nag nga am ñoo jëndal fii quelques billets, ñu daal di mën a dugg si stade bi si seetaan gaynde yi yëngal. Ñoom bu ñu yëngalee si suuf, ñu yëngal si kaw rek mu jeex. Waaw, ñu dem.
Waaw, mi ngi noonu, sénégalais ñi ngi doon taxaw jàkkaarloog policiers yi di waxtaan ak ñoom, ndeysaan. Final bu nar a metti ngeen gis nii, final bu nar a metti entre Sénégal ak Maroc, ndeysaan. Instant bi dañ leen di may xaajal leen nii pour ñu taxaw tuuti xaar seen joueurs yi ñëw ñu saluer leen, Suñ paree ñu bàyyi leen ñu dem, comme que amuñu billet.
Galvaniser leen.
Match commencé.
Match commencé à 20, on est presque à 16 heures. On est à 16 heures. Stade bi ubbi nañ ko parce que dañu woon 4 heures de temps avant lañ koy ubbi. Kon actuellement ubbi nañ stade bi, supporters dinañ commencé dugg nanka-nanka.
Ba léegi ubbeeguñ ko.
Parce que 16 heures la ñu waxoon lañ koy ubbi. Ban heure moo jot? 16 heures pile la ñu waxoon lañ koy ubbi. Il est ban heure? 15 heures 40. Kon des na 20 minutes. Jàpp nañ d'ici 20 minutes dinañ ubbi li nga xamante ne ni mooy stade bi. Mais li ñu leen mën a wax actuellement mooy Marocains yi ñuy commencé di repousser les Sénégalais vers la sortie pour jëm leen génnee li nga xamante ni mooy ci biir stade bi. Actuellement nag Sénégalais yi ñu ngi pousse par nank-nank. Nañ ñaan Yàlla ko bu bañ a am benn violence.
Ah, surtout mu bañ a am benn violence.
Voilà, mu bañ a dégénérer. Nañ ñaan Yàlla rek mu bañ a dégénérer. Nañ leen jéem a ñoom teg ci benn coin boo xamante ne nii.
Su ma juumul, porte bee la joueur yi war a duggee.
Non bi incha Allah nañ koy, ah, defe naa porte boobu la joueur yi war a duggee.
Yàgg tuuti suñ joueur yi daal di ñëw.
Waaw, parce que mooy porte VVIP, gis nga.
Mooy tey bis bu mag la.
Non, tey bis bu mag la.
Dañ ko war a taaral.
C'est une fête.
Finale, c'est une fête.
Tey boo xoolee mbeddu Ndakaaru yi, sa yaram day daw. Boo gisee Ndakaaru supporters yi ni ñu confiant wee, sa yaram dafay daw.
Mais est-ce que xam nga ni waa Dakar ñoo ñu gën a Stressé wu.
bëgg final bi? Non,
man si suba ba léegi yow ñaata appel nga jot? Ñi lay wax ni ba xam yéen a ngi ci jàmm.
Suñu bis yaa ngi
instant nii ñoom déggoo li ma la wax, instant yi ñoom ñëpp.
Ñu ngi ñu fiy dugal di ñuy dégager fii, ñu ne maanaam ñun dañuy jiyee ko fii nii. Franchement lii wax dëgg fa Yàlla am. Waaw, instant yi dañoo waxoon ne dañuy toog fii xaar ba suñu joueurs yi ñëw. Bu joueurs yi ñëwee, dañoo waxoon ne dañuy toog fii xaar joueurs yi, bu joueurs yi ñëwee ñi door a ñi kii. Waaw, dañoo waxoon ne dañuy taxaw fii xaar joueurs yi ba joueurs yi ñëw, mais actuellement pour le moment nii mënuñoo xaar benn joueur. Actuellement mënuñoo bis bi ci bis bi dañuy dem xoolal ñu seetaan. Waaw, dañoo waxoon dañuy toog fii xaar joueurs yi ba joueurs yi ñëw, mais instant yi mënuñoo xaar benn joueur.
Waaw, noonu la demee nag, bilaay. Waaw, ñu ngi jël supporters yi, ñu ngi leen di yóbbu. Dafa mel ni dañ leen di yóbbu, dafa mel ni dañ leen di yóbbu benn fan zone fii café quoi. Foofu la ñuy seetaanee match bi. Xam naa kon duñ mën a dugg ci biir stade bi ndax amuñu ay billets, dañu am problème billet. Waaw, supporters yaa ngi noonu yéeg seen bus yi pour retourner daal delluwaat. Joueurs yi tamit nag ñoom bëggoon nañoo taxaw pour xaar seen joueurs yi ñëw ñu saluer leen, mooy joueurs sénégalais yi, mais joueurs yi finalement mujjee gu ñoo ñëw, dañoo mujjee ñu dàq leen. Ñoo ngi nii di dem. Waaw, supporters yi nag ñu ngi koy métti lu trop, ne neexul dara ci xol nag. Moom final moo demee noonu, final moo demee noonu, mais Yàlla baax na, ñoo ko gisandoo. Voilà, supporters yaa ngi noonu di yéeg, mujjeewu ñoo dugg biir stade, mais joueurs yi tamit mujjeewu ñoo ci xaaruñu joueurs yi quoi ndax. Voilà, supporters yaa ngi noonu, ñoo ngi yéeg, ñoo ngi noonu di yéeg. Xaaral ma dem jël seen réaction. Voilà. Ça va grand? Naka grand? Gars yi dañoo ragal a wax. Voilà, mi ngi noonu. Ça va grand? Fan ngeen jëm, fan ngeen jëm?
Xamuñu sax fu ñu jëm, dañoo bëgg a jógee loo fii rek bàyyi. Loolu du mën a nekk. Fii la ñuy toog, lu ñu am jël te jaral nañu lii bàyyi.
Voilà, on est quitté à Casa pour venir ici. On n'a pas de billet.
Jàmbaar, maa ngi lay siyaare bu baax a baax, ndax tey dañu am lu ñu war a wax lu ñu metti, ndax booba léegi ñoo ngi wax, waaye daa mel ne ñii li ñu bëgg a def mënuñu ko. Ñun le sommes des Sénégalais. Sénégal nag ku ko xam ne réewu teraanga la. Te Sénégal, barke Alxuraani Karim, nii nga gisee xale yi nii nii nii, ci jàmm la ñuy dox ak salaam. Yaa ngi dégg, ci jàmm la ñuy dox ak salaam. Kon tey buñ taxawee nii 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 nii, ñoom ñu ne dañuy jël yóbbaale ñu Casa, duñ ko nangu. Fan zone la ñuy dem seetaani match ba, ndax tey ñu yor nañ suñuy billet. Yaa ngi dégg, am na ñoo xam ne yor nañ seen billet, dañoo bëgg a dugg stade. Billet yi nag am na ci loo xam ne teguñu ko ci yoon.
Ndax li teguñu ko ci yoon mooy am na ñoo xam ne dañoo jël, man gis naa ñoo xam ne dañoo jël billet yi di ko jox seeni gel. Loolu c'est pas normal. Nañu waxante dëgg. Am na ñoo xam ne dañoo jël billet yi di ko jox seeni gel. C'est pas normal. Te man xam naa leen, ci dëkk bi laa dëkk, ci dëkk bi laa yeewoo. Chaque jour maa ngi yeewu di xëy Médina ci biir gor ñi. Ay link fi am, xam nañ link yëpp. Yaa ngi dégg, man premier match bi dem naa Tanger, xam naa li xew lépp, xam naa li xew lépp. Chaque jour maa ngi dugg site internet yi, fi ñuy dugg billet yëpp. Wallaahi alxasim, xam naa lépp, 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 lépp. Fan zone direct, fan zone direct, incha Allah ñu dem seetaan match bi. Coupe bi moom, lu waay man di wax, lu waay man di wax, day dem. Coupe bi, lu waay man di wax, day dem Sénégal, incha Allah. Jërëjëf.
Fan zone demuñu, fii la ñuy toog stade xaar joueurs yi ba ñu ñëw, ñu soog a dem. Suñu demee dañuy yóbbu suñu dëkk. Demuñu, fii la ñuy seetaanee match bi fii.
Demuñu tey, demuñu ëllëg. Bu ñuy diri demuñu, bu ñuy wat demuñu. Ñun li ñu amal importance, ba ñuy jógee suñu kër xamoon nañ nii lay demee. Ñun li ñu intéressé mooy nañ donte nañu seen bis bi yàpp joueurs yi sax, suñu xol sedd, ñu dellu suñuy kër, parce que mënoon nañoo toog suñu kër, parce que xam nañ leen, xam nañ leen. Mais comme dañ ko seqoon ak suñuy nawle, bu doon entre Maroc Sénégal garaawul, mais dañ ko seqoon ak yeneen africain. Finition bi mënoon na gën a rafet, mënoon na gën a set, mais salte na te ñaaw, tilim na.
Maroc kañ la?
Ma ne da leen di nax, bu leen dem.
Ah, ñu ne dañuy yóbbu xama fan, xamuñu ko. Dañoo gumba fu mu nekk nii.
Dañ leen bëgg a nax, bu ñu lay yóbbee fale kenn dootul ñëw. Dañ leen bëgg a dem sànni fale, loolu lañu bëgg a ni moo tax gars yi dañoo war a wàcc, parce que dañoo bëgg ñu jógee fii, loolu lañu bëgg.
Léegi am na ñu dugg, am na ñu duggul. Alors le responsable de la CAF mi ngi leen di expliquer en français ne leen sans billet mënuñu toog fii.
Na régler problème quoi. Na régler problème. Calme-toi.
Nañu bàyyi ba ñu gis suñuy Ñun ñu dem.
Non, ñun demuñu Casa. Sadio Mané, ñun suñu
Nañu bàyyi ñu gis suñuy joueur, ñu tàccu leen, ñu dugg, ñun ñu dem. C'est simple, ñun loolu lañ bëgg. Nañuy joueur yi la ñuy xaar ñu gis leen. Nañu may ñu gis suñuy joueur, bu ñu gisee suñuy joueur ñun ñu dem seetaani match bi, mais nañu may.
Mu gën a leer parce que sànq micro yi dafa sori. Ngeen ne lan ngeen leen
Dégguma li nga wax.
Force de défense yi lan lañ leen wax?
Ñun dañ leen ne nañ ñu may ñu gis suñuy joueur kese, loolu lañ bëgg. Comme mënuñu am billet, mais nañ leen gis, ñu applaudir leen, ñu dugg, ñun ñu dem. C'est simple, ñun loolu rek lañ bëgg.
Ba ñu dem fan zone bi de.
Non, en direct fan zone.
Acca.
Joueur yi lañ bëgg a gis, joueur yi lañ bëgg a gis, joueur yi.
Yéeg leen ñu dem waay.
Waay, yéeg leen.
Venez, venez. Benn pour ah moo fi sës. Moo fi sës quoi, amul problème parce que taw bee léegi mu taw. Eh, yéeg leen ñu dem, oh, yéeg leen ñu dem. Yéeg leen.
Voilà, malheureusement supporters yi seen vœu moo doon au moins gis le bus qui transporte l'équipe nationale du Sénégal, mais
Ay sénégalais lañ. Suis fier, taalibe Sëñ Galas laa. Am na loo xamante ne nii du yoon. 3 jours bi Sénégal qualifié ba tey ñoo ngi lijjanti billet yi, ñoo ngi li man mi dama kaa lijjanti ba sonn, mënuñu koo am. Plateforme yi lépp lañ bloqué. Bi Sénégal qualifié lañ bloqué seen plateforme yi. Am na loo xamante ni fédération bi dañoo faible, dañoo faible trop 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 trop.
Alors ñu bàyyi la nga rejoindre li nga xamante ne moom mooy bus bi. Voilà, alors ñun ñu taxaw nii comme ça vous verrez ñi nga xamante ne tey supporters sénégalais yi dund nañ ko ci bés boo xamante ne c'est un jour de fête entre le Sénégal et le Maroc. C'est la fête du football africain, mais malheureusement supporters yi li ñu bëggoon mooy au moins bu ñu amul billet Ñu mun sax au moins gis bus bi nga xamante ne moom mooy transporter équipe nationale. Mais voilà, ñi ngi noonu, ñi ngi noonu di dem. Assuré nañ leen nag ne leen dañ leen di yóbbu ci fan zone bi gën a jege stade du Prince Moulay Abdallah de Rabat. À partir de là-bas dinañu mun a suivre li nga xamante ne match bi, parce que ñu ci bëri ñi ngi jógee ci yeneen région yi nekk fii ci Maroc. Donc voilà, après ñun on va poursuivre li nga xamante ne moom mooy ce direct qu'on vous propose. Voilà le départ.
Ana sa journaliste bi? Instant bi nii damay teg